Alhamdulillahi rabbil alamin, alqaa'ili fi muhkami tanzilihi: yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaas. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala asdaqil qaa'iliin sayyidina Muhammadin alqaa'il: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30. Buxaariyu. Wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko gunge ndokkeel leen, ndokkeel suñu bopp, ndokkeel mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi, ci gan gu tedd gu màgg gi takk ay bagaasam, feesal ko ak ay sëritay xéewal pour gane suñu, muy shahru ramadan al mubarak. Takk na valisu yërmande, fas yéene sotti ñu ko bu ñu ganesee. Takk na valisu njéggal, fas yéene jox ñu ko ñun ñum gane si. Waaye takk na ay laissez-passer yu bari, namm ci képp ku ko teral, dalal ko ci sa néegu xol. Mu jox la sa laissez-passer, nga mucc ci safara, bokk ca ñen di dem ne jëm aljana. Moo tax yonent bi daan wax ne awaluhu rahma, awsatuhu maghfira, axiruhu xitqun min an naar. Di weer woo xam ne bu mosaan na dëgmal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay xamal jullit ñépp ne leen: yéen mbokki jullit ñi, weer wu màgg mi ngi dëgmal di leen gane si. Na ngeen ko teeru, na ngeen ko teral, na ngeen ko dalal. Am na ci riwaay boo xam ne dafa wax ne sax sama xeet wi, bu ñu xamoon yiw wi nekk ci weeru koor, danañ ngéeju maanaam xat mi yépp di weeru koor. Law ya'lamul ibaadu maa fi ramadaana min al xayri la tamannat ummati an yakuna ramadaanu asannata kullaha. Weer wu màgg woowu nag ëmb ay ngëneel, mu bokk ca ngëneel ya wàcc ak alquran ci weer wi la xew. Laylatul qadri mi gën ci guddi yëpp ci weer wi la ne, loolu la boroom xam-xam yi ëpp wax. Weer wi mooy weer woo xam ne farata joo ca jëf, moo xam wax la moo xam jëf la, ñu fulal la ko gën caa néew 700 jëm kaw. Sunna boo ca def ñi bindal la ko payooru farata. Say nelaw sax yonent bi nee na Yàlla négligé wut ko, dafa la koy bindal payoorab kuy jaamu Yàlla. Mu nekk ku ko taxawee dana am ñaari mbégte, dana am mbégte bu demee bay dog, dana yëg ne def naa li ma sama borom santoon. Bu ëllëgee bu dajeeg boromam mu amaat mbégte ci sama borom dugal ko aljana ci kulloo washrabu hani'an bima aslaftum fil ayaamil xaaliya. Weer wu màgg wu tedd woowu nga xam ne weeru promotion la, di promotion bi gën a sori ci promotion yi, muy promotion wu 12 mois. Ndax Yàlla defaloon nañu promotion wu ay waxtu.
Muy waxtu julli. Defal ñu promotion boo xam ne dafay durer semaine, muy promotion wu ajjuma ba ajjuma. Waaye nag promotion bi gën a gudd suñu borom may ñu ko mooy promotion wu 12 mois bi nga xam ne lépp loo xamee ne nii jaam bi def na ko ci ay tolof tolof ci diggante 12 mois bi, bu weeru koor wi ñëwee mu taxawee ko rek, ca diggante ba yëpp dañ koy jéggal bàkkaaram yooya. Weer wi taxawee ko dana la jural pakk bu lay protéger ci diggante ak safara. Yonentu da ko fi koy tuddee junnatun mina naar. Weer la wow, weeru jéggalu bàkkaar la, weeru sippeekuwaayu bàkkaar la, weeru sëfuwaayu yiw la. Moom sax daana yéem ne yéem naa ki weeru koor ñëw ba jeex jéggaluñ ko ay bàkkaaram, comme ni ma yéemee kuñ tudd sama tur nga dégg ko julliwuloo ci man. Comme tabaarakallaahu moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu yéemee ku dund ak ay waajuram, muy ndeyam ak baayam, mbaa mu dund ci kenn ba xëy suul leen te làqut ngërmande ci ñoom gu ko yóbbu aljana. Ñett ñi ne na man yéem naa leen. Kon weeru màgg woowu mi ngi ñëw di ñu gane si. May ñaan ñun ñëpp nañ ubbi suñu néegu xol yi, dalalee ko ci, dalal ko dalal gu ànd ak jàmm, dalal ko dalal gu ànd ak yaatal ko, dalal ko dalal gu ànd ak fas yéene dëkkoo ko. Ku ko man sax nang ko gàttandu, bu demee bay ñibbi nga gunge ko. Boo ko mënee gunge 6 fan, ni ko yonantu bi jàngalee, ñi bindal la payooru ku xoor xat mi yépp, nga dappetoo loola ñu bindal la payooru ku xoor maanaam sa dund gi yépp. Weer woowu nag ak màggaayam yeeg ngëneelam yii ci ñaar rekk lay mën a saxee. Mi ngi mën a saxee ci gis, mbaa mu mën a saxee ci mat, muy weer mbaa taafeer, ci lañ ciy mën a duggoo. Weer mooy buñ demee bañ na 29 fan tay la, nekk na di lu war ci jullit ñi, ci gox buñ mën a nekkee, dëkk buñ mën a nekkee, réew muñ mën a nekkee, ñi génn séentu seen gan gi nekk ci yoon, ndax yegsi naam yegsiwul. Loolu war na war ak fardu kifaaya. Bu ko dëkk bàyyee wala gox wala aw tund bàyyi ko, ñoom ñëpp dañuy bokk am bàkkaar. Waaye bu ko ñenn ki jullit ña taxawee rek, bàkkaar ba wàcc leen ñoom ñëpp. Su Yàlla dogalee nag ba ñu séentoo kenn rek moo ko gis, war na ci jullit ñëpp buñ doyloo gisam nga ñu woor. Su Yàlla dogalee ñaar gis ko, war na ci jullit ñëpp ñu woor, suñ doyloo seen ak maandu ga ñoom ñaar. Su fekkee ne ñaar gisuñ ko mais mbooloo ko gis moo xam ne dëppoowul ñi yelloo ci ay nar, ñii ne gis nañ ko ca Tamba, ñii ne ca Kolda, ñii ne ca Gambie, ñii ne ca Guinée Bissau, ñii ne ca Mali, te ñooña mëñunoo dëppoo ci lu duhul dëgg. Kon su boobaa farata la, wareef la ci jullit ñëpp ñu woor. Foofa nag duñ sarta ñoom ñëpp maandu, moom la Maalik tuddee jamaatu mustafida, mu ne la ca gën a néew 6 lay doon jëm kaw. Waaye bu dee kenn rek ko gis nag, kooka moom faw mu nekk jullit. Ñaareel bi faw mu nekk di ko maandu. Maandu nag ci fuqaaw yi mooy koo xam ne mucc na ci bàkkaar yu mag yépp te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi. Bu fekkee ñaar a ko gis tamit, ñaar ñooña faw ñi melokaanoo melokaan yii. Waaye bu dee sa woor yi ga nag, kenn ku ko gis du tax mukk ñi dog suñ koor yi. Moom de mën naa dog, waaye ñun duñ dog. Lu ko waral? Ala kulli xaal, seytaane du laxasu mukk ci seedee kenn bay woriloo, bay xoorloo jullit ñi, mais mën naa sukkandiku ci seedee kenn ba xoriloo jullit ñi. Moo tax leen ci fuqaa yi dañ ne kenn kooku bu ko gisee moom kenn la concerné, mais nag atte ba ca kori ga du làmbaale yeneen jullit ñi, fokk mu mat ñaar. Xoor ci kenn rek, kenn ku gis weer wi, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Séentu nañ ci Madina ak lu ko wër weer wi, Yàlla dogal gisuñu ko. Ba ca ëllëg sa benn arabi yu ñëw ne man de yow yonentu bi gisoon naa weer wi démb. Mu ne ko ndax yow seede nga ne Yàlla kenn la?
Mu ne ko waaw waaw, seede naa ko. Mu ne ko ndax seede nga ne Sayyiduna Muhammad Yàllaa ko yónni? Mu ne ko seede naa ko. Yonentu bi ne Bilaal, annoncé nit ñi nañu woor. Hadis bi Ibnu Omar moo ko génne, mu ne tara annaasul hilaala, maanaam nit ñi seet nañ weer wi di ko seetutu. Mu ne fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam anni raaytuhu fa saama wa amara annaasa bi siyaamihi. Hadis boobu demal nga seeti ko ci Xaakim ak Ibnu Xibaan ca raqamu 2342. Mais ci riwaaye Ibnu Abbas moom dafa ne jaa arabiyun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala inni raaytu hilaala ramadana, fa qaala lahu atashhadu an laa ilaha illa allahu? Qaala naam. Qaala atashhadu anna Muhammadan rasulullahi? Qaala naam. Qaala ya Bilaalu adhin fi nnaasi falyasuumu gadan. Foofu kon hadis ni ko Ibnu Abbas moom indee, te hadisu Ibnu Abbas boobu boo ko bëggee demal nga seeti ko ca Tirmisiyu ak Abu Daawuda ca raqamu 2340. Boo demee da nga ko ci fekk ci Abu Daawuda. Ca raqamu nag Tirmisiyu yaa ngi koy fekk ci sept, maanaam 691, ci nga koy fekk ci moom. Waaye moom dafa ne Ibnu Abbas dafa wax ne benn arabi moo ñëwal yonantu bi ne ko man gis naa teru te weeru koor wi. Yonantu bi ne ndax gëm nga Yàlla? Mu ne ko waaw. Gëm nga yonantu bi? Mu ne ko waaw. Mu ne Bilaal, annoncé nit ñi ne bu subaa na ñëpp xoor. Te foofu kenn rek ko gis. Moo tax kenn bu ko gisee ci kumte gi di ko xam ne jullit la, maandu na, jullit ñëpp ñoo war a xoor. Saytaane du laxasu mukk ci seedee kenn di xorloo nit ñi, waaye nag mën naa laxasu ci seedee kenn di xoriloo nit ñi. Loolu li ëpp ci borom xam-xam yépp loolu lañ gëm. Loolu la imaamu Malik gëm, loolu la Abu Hanifa gëm, loolu la imaam Ahmad gëm. Ñooñu loolu lañ gëm. Moo tax ci seede googa noonu rek lañ koy jàppee. Ñoom ñoon ñëpp d'accord ca wàll woowa. Su ko defee nag moom koor googu mu des nag, ndax su Yàlla dogalee ñi seenu ko, kenn gis ko mbaa ñaar gis ko wala mbooloo mu bëbb gis ko ci ab gox, ndax seen ak gis googa dafa war a mën a matale ca gox yépp ci àdduna bi? Wax jooju de moo gën a siiw. Wax jooju moom la imaamu Malik gëm. Dafa ne fépp fu ko jullit gisee ca koor ga wala ca korite ga, gis googa dafay matale mbooleem ci gox yi. Noona na muy matalee ci bu ko kenn gisee ca koor ga, noonu lay matalee bu ko ñaar gisee ca korite ga, noonu lay matalee bu ko ñaar gisee tamit ca koor ga, noonu lay matalee tamit bu ko mbooloo mu bëbb gisee ca koor ga ak ca kori ga, ak gox buñ ko mën a gisee dafay làmboo li ci des ñëpp ci jullit ñi. Loolu mooy gis-gisu imaamu Malik ak ngiram mi. Loolu mooy gis-gisu imaam Ahmad ak ngiram mi. Loolu mooy gis-gisu Abu Hanifa ak ngiram mi. Imaamu Shafii rek moo ci àndut. Shafii moom dafa wax ne bu ko ab gox gisee daal, gox booba nga xam ne ñoom ñoo bokk fenkuwaayu jant, ñoom rek la atte ba tënk. Mi ngi mel ni buñ ko gisoon fii ci Sénégal daal, Sénégal ak Gambie ak Mauritanie ak Guinée Bissau la ca aju, ñi bokk fenkuwaay ñooñe rek la atte ba tënk. Waaye atte ba tënkaale wut ñu nekk Makka, xam ne dañoo rawante ci fenkuwaayu jant, wala ñu nekk Arabie, wala ñu nekk maanaam Amérique, mbaa ñu nekk ca Europe, wala ñu nekk ci Afrique du Sud. Imaam Shafi'i dafa tukkandiku rek ne li kulli baladin ru'yatuhum, ay li kulli ahli baladin ru'yatuhum. Ñu ne ko lu tax moom mu sukkandikoo benn asar? Lim sukkandikoo du hadis, mais asar la bu bàyyee ko ci Kuraybu. Kuraybu moo nettali ne benn jigéen bu ñu tuddee Ummu Fadli dafa bàyyee ko woon Saam, fekk Yàlla dogal na ma nga xooree foofa ca Saam. Ba mu fa wooree nag, Muawiya yónni ko mu war a dem Madinatul Munawwara. Ba mu demee mu fekk fa Abdullah ibnu Abbas, fekk fa Abdullah ibnu Omar. Ba mu leen fa fekkee, léegi nag ñoom ñaar ñooñu laaj ko ne ko waaw, yéen kañ ngeen woor? Yow Umu Fadli, kañ ngeen woor yéen ak waa Saam yi? Ñu ne ko ñun, mu ne ko ñun de samedi lañu woor, ndax ajjuma ci guddi la ñu gis weer wi ci waxtu timis. Mu ne ko yow yaa ko gis? Mu ne ko man mii maa ko gis. Moo tax woor naa, Muawiya woor na, jullit ñi nekk Saam yépp xoor nañu. Mu ne ko nag ñun de, Abdullah ibnu Abbas ak Abdullah ibnu Omar ne ko ñun de dimanche lañ tàmbali suñ koor gi, ndax samedi ci guddi Heure timis lañ door a gis fii weer wi. Maa ngi lay xamal ne nag duñ dañ di xoor di xoor feek bañ ko gisalaatee suñ bopp, ci la ñuy door a mën a dog. Buñ ko gisut, buñ xamee 29 fan ci ñun, waxuma ci yéen, buñ ko gisut dañuy mottali def 30 fan. Mu ne ko yow, Umu Fadli ne ko yow ndax doo doyloo koor ak Muawiya? Mu ne ko déedéet, waxuma doyloo, maanaam lii ma wax man, hakaza amarana rasulu, lii la ñu yonent bi digal, muy suumoo li ru'yatihi wa aftiroo li ru'yatihi. Foofu nag la imaamu Shafii yu dëggee ne li kulli baladin ru'yatuhum. Waaye loolu asar la, du hadis. Boo demee da nga ko fekk wax jooju Muslim. Waaye boo demee ci benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy tuddee maanaam Muhammad Aliyu Sabuni, ci téeréem bu ñu tuddee fi daw il kitaabi wa sunna. Boo demee ci téere booba xam ne dafa koy tuddee tamit al fiqhu shar'iyyu al muyassar fi daw il kitaabi wa sunna, mu làmboo ay ibaadaat ak i ay ahkaam. Boo demee dafa wax ne Ibnu Abbas lum sukkandiku lu dëgër la, moom ak Ibnu Omar. Lu ko waral, ñàkk information moo tax mu sukkandiku ca loola. Ndax booba mu ne bu xew-xew xewee Makka bala ko waa Madina di jëkk yëg 10 fan la, bu xewee Madina bala ko Makka yëg 10 fan la. Mu ne nag bu xew-xew xewee Saam ca jullit ñooña bala ko waa Madina yëg dana mat weer. Booba télévision amut, booba téléphone amut, booba rajo amut, booba WhatsApp yi ak statut yi nga xam ne dafa xew amutoon. Moo taxoon comme ñee bu ñu xooree ñun duñ ko yëg. Moo tax kon ñun tamit fii duñ mën a sukkandiku ci ñoom ci nattale, dañuy dem ba gisal suñ bopp weer wi wala ñun ñu matal lim bi. Bu ñu xoree ñun duñ ko yëg, kon ñun dañuy dem ba mën a matal wala ñu gis rek mu sukkandikoo suumu li ru'yatihi wa aftiroo li ru'yatihi. Loolu moom la imaam Saabuni wax, te loolu wax la joo xam ne ju neex a dégg la. Mu ne actuellement jamono ji ñuy dund, àdduna bi yëpp mujj na soppeeku menn réew. Déedéet sax, gën naa xat menn réew, dem na ba soppeeku benn dëkk. Gën na sax xat benn dëkk, dem na ba soppeeku benn kër. Waaye gën naa xat sax benn kër. Man nga wax ne àdduna bi yëpp tey léegi benn néeg la, ndax lu ci xew ci fu mu mën a doon ñépp a koy yëgandoor. Moo tax kon nag fu information bi yëkkati ko fu mu mën a doon ci àdduna bi rek, dafay tënkaale mboolem jullit ñu nekk ci àdduna bi. Mu ne ndax yonantu bi dundam lépp dafa ko jeexalee ci bennale jullit ñi, waaye jeexalewu dundam ci bennale jullit ñi. Te bu ne suumu, waaw googu xitaab la boo xam ne amun li jamiil muslimina, maanaam dafa matale moom xitaab bi ci mboolem jullit ñi, amul kenn ku ca génn. Waaye ne suumu li ru'yatihi, na mu ci yéen waa Saam xoor leen, na mu ci yéen waa Arabie Saoudi xoor leen, na mu ci yéen waa Afrique du Sud woor leen, na mu ci yéen waa Amérique woor leen, mais mbooleem jullit ñëpp la bëgg a wax. Li ru'yatihi jooju ñaara mën a am, nga gis ko wala nga gisal la ko. Kon fuñ la ko mën a gisalee rek dugg waaw googu tiqale tiq na la ba nga war a bokk ca ñay war a xoor. Waaye yow gisoo nga gisal la, nga ne fiñ ma gisalee foofu du baaxul ci man, déedéet, loolu du gis-gisu li ëpp ci borom xam-xam yi, d'accordul ci. Buñ ko gisee Makka tënk nañu ñun ñii nekk Sénégal, bu ko waa Sénégal gisee tënk na waa Makka, ndax àdduna bi ñëpp a dëppoo ne seen ak rawante amul fenn fu ci rawee moromam ma lu mat fan amul. Fi ëpp rawante ci àdduna bi 12 waxtu rek la, muy Nouvelle-Zélande rawante nañ 12 waxtu. Boo jëlee Japon 9 waxtu, boo jëlee Makka 3 waxtu jëm ba 4, boo jëlee Amérique am na gox boo xam ne 4 waxtu, am na gox ba gën a sori ñooñu 6 waxtu. Boo jëlee tey tabaarakalaa fu mel ni Moscou 3 waxtu lañ rawante. Kon ñàkk a dépendaar ndoor, ñàkk a bokk dépendaar ndoor mën naa ne mënuñoo déppendoor nag ci koor gi noona, ndax bokkuñu waxtu yi, waaye mën nañoo bokk nag benn bis bi ñun ñëpp ñi bokk ko xoor. Loolu mooy gisu jumhur, muy mbalde mi ñëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ d'accord. Comme ni nga xamee buñ ne tey la dimanche, ala kulli xaal 5 waxtu yi war jullit ñi kenn du ko génn ki ñàkk koo julli, waaye duñ ko jullee ndoor nag. Am na ñoo xam ne seen tusubaar yaa jiitu, am na ñoo xam ne seen tàkkusaan ya noona, ñii seen timis ya, ñii seen geeya, waaye ñii duñ julli tusubaar yi tey di xaar ñii julli tusubaar yi altine. Non non. Ñaareel ba tamit bu taxawaayu Arafa di 9 fan ci weeru tabaski, bis boobu gis nga ko jullit ñëppay d'accord tey la Arafa.
Waaye doo dégg ñu naan tey la Arafa ca Màkka, mais Sénégal suba la mooy seen Arafa. Doo dégg tamit ñu ne Amérique gannaaw suba la seen Arafa, te koor ak sunna la ñuy fexe ba ànd ci. Kon nag rawatina koor ak farata gi. Te ànd ga tamit mooy taarab jullit ñi, te lislaam diine la juy woote taar. Waaye xam nga dara gënul ñaaw ay jullit bokk benn gox, ñu ne weer wa feeñ na, ñu ne waa, ñi ne man de duma woor. Ay jullit bokk benn pas-pas, bokk benn kaaba, bokk benn téere, bokk benn borom, ñii def, ñii defuñu. Loolu du taar. Loolu tamit nag gën naa ñaawee ci ngeen bokk benn gox, mu gën a ñaawee ci ngeen bokk benn réew, mu gën a ñaawee ci ngeen bokk benn famille, bokk fu ngeen nekk, mu gën a ñaawee ci ngeen bokk benn kër, ñii woor, ñii ñàkk woor. Xam nga ne loolu du taar. Ñaareel ba tamit du sag. Du sag mooy ne dañ fee nekk ak suñuy dëkkandoor yoo xam ne ñun ak ñoom bokkuñu pas-pas, ña ngay xoor seen koor ya, waaye ñoom ñëpp seen koor yooya ñoo cay duggandoor, seen koor yooya ñoo cay génnandoor, muy mbokki yahud yi. Mbokki nasaraan yi tamit mosoo dégg ñu ne tey la ñuy xoor, bu subaa la ñu lay xoor, gannaaw suba la ñuy xoor. Jullit ñi rek ngay fekk ñiy jël koor, maanaam di ko partagé ba man ñetti fan, ñii xoor tey, ñii suba, ñii gannaaw suba, te ñu bokk benn réew mbaa ñu bokk maanaam benn gox. Loolu wala ñu bokk ñàkk bokk benn gox sax, ñu déparé ñetti ndoor ñetti fan yooya. Dëgg-dëgg loolu ñaaw na, te loolu duul sag ci jullit ñi, ndax yahud yi defuñu ko, waaye tamit nasaraan yi ñi bokk ak tamit dëkk defuñu ko, donte ñoom ci calcul la ñuy sukkandiku. Kon ñaareel bi wala ñetteel bi du kartan. Li mën a wane force jullit ñi ak seen doole mooy milliard ak genn wàll ak lu teg, buñ ne koor gi weer yi feeñ na, fu mën a feeñee ñëpp bokk xoor. Loolu moo ñuy may doole, loolu mooy wane taaru lislaam, loolu moo nekk tamit sagu jullit ñi. Loolu tamit li ëpp ci borom xam-xam yépp loolu lañ d'accord. Kon ñoom ñëpp ñi bokk sukkandikoo suumoo li ru'yatihi, xitaab googu boo ko seetee, kon yonentu dafa aj koor ci gis. Su boobaa nag dafa ko itlaaqal. Itlaaq nag kenn sañut koo tënk te fekk na indi wuloo qaayida wala nga indi hadis wala nga indi aaya buy tekki ne dañ koo war a tënk. Loolu maanaam boroom xam-xam usul yi dañ koo bañ, te suumoo li ru'yatihi maanaam itlaaq la, te gisuñu dara lu tënk loolu. Kon nag loolu dafa matale ñépp. Moo tax kon moom yonentu bi fa rasul yuxaatibu jamii al muslimin, fa rasul yuxaatibu jamii al muslimin bi haadha al xadis al sharif, wa laysa al xitaabu li ahli sham aw li ahli al madina aw li ahli Misra fa xasbu, wa innama al xitaabu li jamii al muslimina, fa ida raahu ahadun fi ay baladin islamiyin wajaba ala jamii al muslimina alsiyam, li anna ru'yata ay baladin ru'yatun li jamii al muslimin, fa alayhim an yasumu imtithalan li amri sayyidi al bashar. Wa ida thabatat ru'yatu hilali fi al hijja fa ala jamii al muslimina an yakuna iid al adha iiduhum wahid. Naka noonu kama anna al wuquf bi Arafa yakunu waxidan li jamii al muslimin. Loolu mooy gis-gisu imaamu Malik. Loolu ma wax mooy gis-gisu imaam Ahmad. Loolu mooy gis-gisu Abu Hanifa. Imaam Shafii rek moom moo ca génn ne li kulli baladin ru'yatuhum, mu tegtaloo maanaam asaru Kurayb bu mi, te dañoo wax ne asar mënul dàq xadis. Xadis nag bu xasee wér ti suumu li ru'yati, Buxaari yu indi ko, asar bi bàyyee ko ca Kurayb bu rek munta tax. Te wax naa la imaamu Saabuni yi ne na illa bi ko waraloon du dara lu dul ñàkk information ci gëndalikoo ngir ak soreega, te maanaam amuñ benn information yuñ mën a jokkalikoo, bu fa dara xewee bala koo ñër yëg weer la. Kon nag bu xilla booba dàqoo, usul day wax ne ida saalatil illatu zaalal maalul. Su boobaa nag kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Moo tax boo demee ci borom xam-xam yi, téere yépp presque boo ci liir bu la indilee ñaari version yi, ñiy jàpp ne gox bu ne mën nañoo xoorandoor, beneen gox ba xoorandoor, ñi bokk fenkuwaay, bu ñenn ñi ne da ñëpp a war a xoorandoor. Bu ñu indee ñaari version yi, la ñuy tëjee seen wax ya mooy nag ba ca gën a wér ala kulli xaal mooy jullit ñëpp war a xoorandoor, ndax jullit ñëpp benn jëmm lañ. Ala kulli xaal lu cay métti kenn ñëpp a koy yëgandoor, lu ca neex kenn ñëpp a koy yëgandoor. Ba yonentu baak ñuy jàngal ne al muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu ba'duhu ba'dan. Waxaat ne masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim ka masalil jasadi iza stakaa udwun minhu tadaa saa'irul jasadi bi sahri aw kama qaal. Kon yooyu yëpp Dafay wane xadis yuy symbole seen jullit ñëpp benn rek lañ. Kon nag lu ca nekk dañ ko war a defandoor. Te gis nga Yàlla dafa bëgg a defandoor, ndax mooy wane suñ taar, mooy wane suñ doole, moo ñuy may sakk. Su fekkoon ne Yàlla julli rek ko ñor, mën na ne rek aqimu salaata, fu waay taxaw na julli, waaye dafa caa toog ne warka'u ma'a raaki'ina. Su fekkoon tamit julli gi julli mbooloo rek ko ñor, mu ne kenn ku ne na jiite waa këram, mu jeex, nga xam mbooloo, ndax aljamaatu isnaani fa saa'idan. Mais dafa bëgg ñu génn dem ci jàkka ya, taaru jullit ñi feeñ. Buñ demee ba àjjuma ñu tëj jàkka yi dem julli ci jumaa ya, taaru jullit ñi gën a mën a feeñ. Bu iid jotee, iidul adha mbaa maanaam mbaa muy iidul fitri, ñëpp génn dem ca bayal ya, ñi defandoor yooyu yépp. Bu fekkoon ne aj rek ko ñor, bu mu jël at mi yépp def ko muy aj comme, waaye dafa jël 3 weer la ko kole, xam ci bis yoo xam ne mbooleem ñu aj ñoo cay dëppoo def ko ndoor. Mooy 3 weer yi mooy wori, diggi, tabaski, muy alxajju ashurun maalumaat. Waaye gis nga ko tamit am ñi lu mel ni taxawaayu Arafa, bis booba waxtu wa ñëpp a koy defandoor. Lu mel ni tawaaful ifaada, bis booba tamit ñëpp a ko bokk. Loolu lépp kon dafa bëgg a wane taaru jullit ñi, bëgg a feeñal tabaarakallaahu seen doole ak seen force, bëgg a tamit wane seen sag ak xéewal gu rëy gi nga xam ne def na leen ko. Noonu tamit mu amee ci aj, amee ko ci julli, noonu la Yàlla bëggee tamit ñi amalee ko ko ci koor gi, bokk duggandoor ci, waaye ñun ñëpp ñu bokk tamit génn ndoor ci, ndax loolu mooy suñu taar, mooy tamit li nga xam ne moo ñu rafetalal. Moo tax boo jëlee xulaasa bu ñaari wuute ñi, da ngay gis ñi wax ñëpp lu ñuy wax, dañuy wax ne wa nahnu ida am'anna an nadara nara anna adillata al jumhur asaxu wa azharu dhalika, li anna sharia xaataba jamia al muslimina fa qaala suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ay suumu ya ma'shara al muslimina li ru'yati al hilali wa aftiru ya ma'shara al muslimina li ru'yatihi, wal muslimuna ummatun wahidatun wa siyaamuhum fi yawmin wahidin wa iftaaruhum fi yawmin wahidin addaa ila mazhari wahdatihim wa tadaamunihim wa ittihaadi kalimatihim bittihaadi ayaami siyaamihim wa acyaadihim nazran anna ruqaata anna ma bilaadil muslimina mutaqaaribatun wa yaxtalifu amru siyaam an amri salaati, fa inna awqaata salaati murtabitatun bi tuluuci lfajri wa zawali shamsi wa gurubiha. Demeet lii lépp ma wax rek dafay wane ne rek maanaam bu ñu xóotalee ak gisin, danañ gis ne tegtal bi mbalde mi sukkandikoo te ñooy jullit ñëpp war a xoorandoor, donte duñ ca duggandoor, waaye ñoom ñëpp ñooy bokk benn bis bi, ñu ne moo gën a wér, moo gën a feeñal taaru jullit ñi. Ndax saarix bi di sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da xitaabam bi da koo jubale ci mbooleem jullit ñi. So buñ demee ba dog ba tamit da koo jubale ci mbooleem jullit ñi, bëgg jàpp ne jullit ñëpp wenn xeet lañ rek, seenu koor benn fan la war a doon, seen ak wori benn fan la war a doon. Loolu mooy li gën a mën a woote luy feeñal seen ak bennoo ak seen ak tàppoo ak luy boole tamit seeni kàddu yi ak lépp, mooy seen ayit gi ñoom ñëpp ñu bokk ko ndoor. Te loolu mooy suñu sag, mooy suñu teraanga, mooy tamit suñu xéewal. Kon ñi ngi ci séentu gi. Ala kulli xaal, ñi Yàlla may ñi neex bët nañ seenu ci gox bu ne, ci dëkk bu ne, ci tund wu ne. Bu ñu gisee nañ gaaw yóbbu information bi ci seen ilimaan ja, seen ilimaan jóge na xam ñu jokkoo ak ñoom, ñu yóbbu information ya ca rajo ya nekk foofa, wala ñu jokk ci télévision ya fa nekk, mbaa ñu jotale ko ba fu nit mën a nekk rek mën koo yëg. Nañu gaaw siiwal xibaar bi mu gaaw tas. Su ko defee tamit balaa nit ñi tëdd mën a xam la ñuy tëddee ci gis ga mbaa la ñuy tëddee ca ñàkk gis ga. Su fekkee da nga xëy, Yàlla dogal amuloo information bi démb, bul gaaw a lekk, bul gaaw a naan, na nga ngëbu laajte ba mu leer naññi. Suñu la feeñ na ak fu mën a feeñee nga jàpp. Bu ko defee bu koor gi paasee nga fay fan booba noona. Donte ba ngay tëdd sax da nga ne maa ngi yéene man daal xooraale, bu feeñee mu bokk ca, bu feeñu tamit mu ñàkk caa bokk. Donte defoon nga loola, bu xëyee tamit lekkoo naanoo, da nga def imsaak rek ngëbu, waaye bu paasee tamit fan booba far force nga fay ko. Waaye nañ bàyyi xëy ndékki ba pare door a laaj ndax weer wi feeñoon na. Ñu ne la waaw feeñoon na kay, nga ne ah man de kon xas naa ndékki foog mënumaa ñàkk añ. Boo ko defee fan booba da nga ko fay, da nga kafaara 2 weer daal di ko fay fan ba, mbaa nga fay fan ba xoo goreel kuñ moom, mbaa nga fay fan ba boole kook lexal 60 miskin. Kon yo imaamu Saafi dafa daan wax ne ma xoor Bis bu bokk ci Saabaan moo ma gënal ma ñàkk xoor bis bu bokk ci Ramadan. Kon séentu bu njëkk daal lii la ci jullit lislaam santab jullit. Na nga ko hittewoo bu baax. Boo amee lu leer avant ngay tëdd nga yéenee koor gi fanaanoo ko njëkk ji xarub fajar. Su fekkee amuloo lu leer, boo xëyoo ngëbul. Bu fekkee lekk goo naana goo ñu jox la information, continuer, bu passé nga fay benn fan. Lekk nga naan nga door a laajte te boo paree continuer, bu paree nga fay benn fan. Waaye lekk goo ñi jox la information nga ne man xéene wu ma woon lekk, mbaa nga lekk ba pare laa ngi jox la information nga ne damay lekkaat mbaa damay naanaat, ñaar ñii ku mu ci ñoom ñaar da nga fay, da nga kafaara. Kon loolu nekkul lu simple. Weeru koor nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, bañ koo foyee, ànd ci ànd goo xam ne gu rafet la. Ànd gi nag dara mënuñ ci dimbali du doy loowante. Kenn ku ci nekk sa morom gën laa doy ci sa bopp. Nga ne sama morom mii ala kulli xaal, bu fekkee ak mbon a ngi ci moom tamit man hump na ma, waaye man mbon gi nekk ci man xam naa ko. Waa sama morom mii su fekkee mbaax gi nekk ci moom maa ngi nii di ko gis mu koy manifester di ko wax, man nag mbaax gi nekk ci man amul sax, boo amee tamit xooluwuma ci dara. Bu loolu amee jullit bu nekk jàpp ne moromam jullitam mooy seetoom, fu mu jógee information bu mu ko jox mu doyloo ko, su boobaa ak kooka fu mu mën a bokk ak ci fu mu mën a tënku, su boobaa rek loolu mën nañoo dimbale. Waaye seytaane mooy ñëw rek jël ay fiir, kii tariqa sàngam la, kii tariqa sàngam la, kii sëriñ sàngam la gëm, kii sëriñ sàngam la gëm, kii gëmut tariqa, kii nangam ak nangam. Loolu baaxut. Nañ nekk benn, moo ñuy dimbale, mooy suñ taar, mooy suñ sag, mooy suñ doole. Waaye gis nga tamit lii jumhur wax ne fu weer wi feeñee àdduna bi yépp dañoo war a xorandoor, wax jooju moo gën a tasaaroo ci téere yi. Boroom xam-xam yi nee nañ wax jooju moo gën a wér, waaye ànd ak loolu lépp nag na teqalikoo gi moo gën a fés. Daree ko ci Arabie Saoudi, ña nga ne léeg-léeg weer wa feeñ foofa, feeñ ca Misra gi dend ak ñoom, Arabie Saoudi duñu xoor. Ñaata yoon la fi weer wi feeñ ci Kuwait, jege leen loolu mbaa Ordon, Arabie Saoudi duñu xoor. Waaye ñoom dañoo bëgg nag bu weer wi feeñee ki ñoom ñëpp war a xoor. Loolu tamit teguñ ko fenn. Normalement bu feeñee ci Sénégal ñoom ñoo ngi gisuñ ko, dañoo war a xoor. Ñun ak ñoom rawante wuñ lu dul 3 waxtu, léegi-léeg ñu rawante 4 waxtu, mënu koo passé. Kon foofu fan doxu fa. Waaye ñoom nag dafay war a feeñ ci ñoom rek nit ñëpp roy leen. Léeg-léeg nga gis ni ne ah man de waa Màkka yi laay roy. Shariatul islam yi roy loo wuñ ñu waa Màkka, Màkka la ñu roy loo, waaye duhut jëmmi waa, duhut waa Màkka ya. Màkka seen dëkk ba moo gën ci dëkk yi ñëpp ci dëppoo, waaye tekkiwu ne seen nit ñi ñoo gën ci mboolem nit ñi nag. Seen nit ña kay 3 seekal bañ fay nekk lañ gën ci nit ñi, mooy afdalul quruni qarni summa lazina yalunahum summa lazina yalunahum jooja. Bam ne afdalul quruni qarni, sahaaba yi dugg, summa lazina yalunahum taabiin yi dugg, summa lazina yalunahum taabiin taabiin yi dugg. 3 seekal yooya dong la wér ne ñoom ci nassu bu wér naññi ne ñoo gën ñu dul ñoom. Booba ñoom foofa lañ nekk, waaye terewul sax am na booba ñu tasaaroo ñenn ñenn ci yenn ci réew yi. Waaye à part 3 seekal ya, ma ne ngëneel sànnig Yàlla la. Ku nekk Sénégal mën na caa njëkk ku nekk Màkka. Ma ne bala ngaa génnee mag ñu mel ni fii ci Sénégal foofa ca Màkka, da nga dox ba bëgg a dee. Xëy bala ngaa génnee mag mu mel ni Seexu Tijaan gannaaw 3 seekal yi fële ca Màkka. Cey bala ngaa génnee mag mu mel ni Seexu Umaru Fuutiyu ca Màkka. Cey bala ngaa génnee mag mu mel ni Mawlaay Haji Abdallah mbaa Mawlaay Seydil Haji Malik mbaa Mawlaay Xaadimu Rasul Si Ahmad Bamba ak demeet ponkal yu mel noona, bala nga leen a génnee Màkka da nga wax lu set, da nga sol sa dàlli we ngi doxee ko ba mu dagg, doo gis ñu mel ni ñoom. Moo tax suñu Aliou Guèye daan wax ne Màkka moo ñu gënoon magi démb, waaye ñoo leen gën magi tey. Kon nag royloo huñ ñu waa Màkka, mais Màkka ci boppam la ñu royloo ci wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu. Moo tax suñ sëriñ daara ba xakim la bu mag, sëriñ Aliou Sakho, ne ku roy ci Màkka ñu roy ci maska, alim la woon, xamoon na tombaak maska. Kon nañ bàyyi Màkka niñ sañee roy ci ñoom bu weer wi feeñee, noonu lañ war a sañee roy ci ñun bu weer wi njëkkee feeñ fii ci Sénégal, mbaa mu feeñ fële ca Mauritanie, mbaa mu feer fële. Waaye teqalikoo gi ca naar yi lay commencé. Buñ ne weer wi feeñ na, ñi ne naar yi de boo demee Maroc ak Mauritanie ñoo xoor, mais boo jëlee Arabie Saoudi, Égypte xooruñu. Jël noonu lañ koy pàcc pàccee. Ñu jëlaat ne boo demee Europe, France woor nañ mais Italie xooruñ. Nga jël tamit ñu ne boo demee Afrique, Sénégal xoor nañ waaye Gambie xooruñ. Wala ñu ne Mauritanie xoor nañ mais Sénégal ak Gambie ñoom ñaar ñëpp loo xooru. Loolu duwul taaru jullit ñi, duwul suñ sak, duwul suñ tiitar, nekkul tamit force boo xamee ne nii ci ñun, ci maanaam force bi nekk ci ñun, loola mënu koo feeñal. Kon nag nañu bennoo te bañ a bennoo. Nañ bennoo ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafaraqu. Ñi ñëpp nañ bokk ngoy ci diine Yàlla ji te bennoo ca ngoyin ga. Yàlla kat benn la nañu ci benn téere.
Yàlla benn le nañu ci benn yonantu bu ñu jàngal téere ba. Yàlla benn le nañu ci benn kaaba bu ñuy jublu. Yàlla benn le nañu ci benn borom. Yàlla benn le nañu tabaarakallaahu ñu nekk benn nation di benn umma, muy ummatan wahida. Kon yëpp bu ñu ko Yàlla joxee, dañoo war koo dimbandikoo pour mën a nekk benn. Yàlla nag gën ñoo dimbale ñun bennoo gi ci fii ci Sénégal. Fii Sénégal ngay fekk suñu mag ñëpp, koo fi mën a yaakaar muy nitu leer rek, ñoo bokk benn askan. Zuriyatun ba'daha ba'duha min ba'din la. Waaye tamit suñu Sénégal gi ngay fekk mbooleem mag ñi ñoo bokk benn riwaaya buñ jàng, muy tabaarakallaahu wars. Moo tax ku ca gani sa morom rek yaay bind aliwoya. Suñ mag ñi rek ngay fekk tamit ci réew mi, ñoom ñëpp ñi bokk benn xaqida, mooy xaqidatu imaamil ashari yi. Waaye suñ mag ñi ngay fekk tamit muy réew moo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn ngir, muy mazhab imaam Malik. Ñoom ñëpp maliki yu na lañ. Kon nag sens boobu ñi bokk am, nañ ko exploité ci bennoo. Lépp luy indi ak xajalikoo ak maanaam féewaloo, ñi sànni ko fële, xam ne ku ñu ko bëgg indil tamit seytaane rek la ci suñ biir, ñi dàq ko ba mu set wecci. Kon nag ñi ngi ci séentu gi, na ñëpp séentu noor, ñu am information nañ ko gaaw a tasaare, te nañu fexe góorgóorlu ba ñun ñëpp ñi bokk xoorandoor, mooy suñ taar, mooy suñ sag. Yal na Yàlla boole dimbale ñu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak Oustaz Hady Niass, bés bu jot ci waxtu wi.